أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. صدق الله العظيم.
وهذا ما عاد لكن لا يماثل من دوادع وخشوع قلب والرتب.
مولانا وصليا يا إلهي
واجزيا أبدا
عنا محمدنا
المختار في القيم مصطفى من كل وصف حميد هذا أفعال تفضيل رجاء البرايا يوم مزدحم.
من كل وصف حميد على أفعال
الحاج مالك
الرجاء البرايا يوم
سيد الحاج مالك.
Asalaamaaleykum mbokki jullit yu ñuy seetaan ci réew mi ak ci biti réew. Bu ngeen déggee woyu maam Cheikh Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu, seen xel dem ci kër maam Moussa Ale Mbaye mi nga xam moo daan woyal góor gi. Wax yu tedd yooyu te jëm ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy tegtale ni ñi ngi jëm bis bu rëy, bis bu mag, bis boo xam ni ki koy amal jar naa wax, waaye li tax mu amal ko moo ëpp solo. Bis bi kañ lay doon? Samedi lay doon, 19 février 2022. Fan lay nekk? Terrain basket bi nekk Liberté 2 ci jàkkaarloog Dakar Sacré-Cœur. Lan moo xew mbokk yi? Takkusaanu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan moo koy amal? Alaaji Ngañ Mbaay. Kan mooy Alaaji Ngañ Mbaay? Doomu Hadj Mansour Mbaay la, di xalifa Maam Moussa Ale, di doom ci Daaw Góor Mbaay, di rakk ci nga xam mooy Abdou Aziz Mbaye mi nga xam ni mooy lif xale yi woykat yépp. Ñoom nag ci kilifteef la ñuy wéy, moo tax ñu jot ndigal sëñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, yal na ko fi Yàlla yàggal te wér, ak rakkam sëñ Maodo Sy Dabakh, ak kan sëñ Babacar Sy Abdou ñu ma tudde le recteur de l'université Mame Cheikh Seydi Hadji Malick. Takkusaan Seydina Mohamed nag buñ ko tee tudd dafa am ñun ko jagleel. Kem ca jiite mooy ki nga xam ni honorable député Diop Sy mi nga xam ne mooy maire Tivaouane, dëkku Maam Cheikh Seydi Hadji Malick, ak kan El Hadj Ousmane Niang di xaritam di soppeem moom ngañ, ak Ibrahima Bara taalibe Cheikh, Bara Seck trésor public, monsieur Souleymane Ndiaye transitaire, Oumar Diouf transitaire, Idrissa Mbeng, Salim Mbaye transitaire, El Hadj Ndiaga Gueye douanier, El Hadj Ibrahima Famara Silla douanier di taalibi sëñ Babacar Sy Abdou, El Hadj Diouf transitaire, Mamadi Kourouma transitaire, Ousmane Noël Dieng politicien, Pape Samba Diop Ouest Foire, El Hadj Malick Faye douanier, Serigne Ousmane Ka ak Moustapha Diop ministre. El Hadj Ngagne Mbaye ku ko xam xam ko ak ki nga xam mooy oustaz Pape Hann, mooy conférencier borom xam-xam bu rafet boobu te taalibe Cheikh bu mag boobu mooy amal conférence bi. Kan lu ko séqal? Serigne Cheikh Ndiaye Bouchra. Foofa la ëñ Pape Hann jànge. Ñoo ñooy ñëwaat tey mel ni dañ koy passé examen, toog ak Pape Hann di ko déglu, bu paree mu jël kàddu. Ñu jëm ci parrain yi: Serigne Makhtar Ndiaye Al Amin, DG Malikia TV mi nga xam ne léppam Tivaouane la, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Diop, Serigne Ahmed Tall Atidjani, Mohamed Wage percepteur Bourguiba, Mohamedou Mansour Diop commerçant, Mohamedou Lamine Camara transitaire di nit ku baax bëgg ngeen tey jàppale jullit yi, El Hadj Mansour Mbaye xalifa Amadou Mbaye Maodo bi nga xam mooy seen kilifa ci lépp te du def dara te tàgguwun ko, maître Djibril Keita. Ci marraine yi ñu jël madame Diallo Fatou Mbeng, madame Sarazi Soxna Khady Diop.
Ndeye Marie Ndiaye, madame Guèye Mamita, madame Diédhiou Ami Diatta, madame Seck Fatou Ndiaye, madame Diouk Mariama Ndiaye, madame Diouf Aram Prera, madame Diop Aïssatou, madame Guèye Adja Soda Mbeng, soxna Adama Ba Soppe Dabax. Ñanuy sargal nag ca bis ba di leen delloo njukkal mooy Adja Binta Ndiaye, Adja Khady Guèye, Adja Ndeye Aminta Diop ak Adja Abi Ndiaye. Waa kër maam Moussa Ali nag lépp lu nu xewle, waa kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick dañ ci am cër. Moo tax kan moo koy présider? Sous la présidence effective de maam Ousmane Sy Habib mi nga xam ne demul fenn, sës ci ay magam te déggal leen, ak Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Tall Macky.
Di wax ci turu 100% Ngagne Mbaye, di wax ci tàkkusaanu Seydina Mohamed bi, di ci woo suñu mbokk jigéen yépp, di ci woo waa Kaolack yi ak waa Ndar ak waa Kees yi, ñoom ñëpp ñu ngi leen si woo ak waa Dakar yi. Bu kenn manqué, bëgg nañ yéen ñëpp ngeen ñëw ñu taaral bis bi, teel a génn ci baas bi. Ku yeex nag doo am place incha allah.
Maa ngi wax ci turu 100% Alxaaji Ngagne Mbaye soppe Seyduna Muhammad, ci turu président Alxaaji Mamar Sarr ak présidente tabaarakallahu soxna Awa Demba Diop, président national, président international. Ñu ngi woo mbooleem ñi nga xam ne bokk nañ ci groupe bi, ñi nekk Kaolack nga xam ni fa la affaire bi sosoo, ñi nekk Dakar, ñi nekk Thiès, ñi nekk Mbour, ñi nekk à travers le monde. Ñu ngi woo tabaarakallahu daayira yi nga xam ni ñoo nekk Médina ak ñoo nekk Ndakaaru, waa association Sopp Maolana Cheikh Hadj Abdoul Aziz, ñu ngi leen di woo ci bis bi.
Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziyaara ñëpp, di fàttali rek di woo suñu famille yi nga xamante ni si fa la ñu bokk, muy suñu waajur soxna Fatou Thiam, di ko woo, di woo mboolem ko bokk ak moom, di ci njëkke famille Maysa Ndiaye Gawlo. Ñu ngi leen ci woo tey, ka ca mag di suñu maam Njeng Ndiaye ak rakam ajaratu maam Awa, di ci woo góor, di ci woo jigéen. Famille Mandaw Thiam ñu ngi leen di woo ci bis bi. Famille Gan Thiam ñu ngi leen di woo ci bis bi. Di woo waa kër Alxaaji Baraya Mbay, ñu ngi leen di woo, surtout ak waa kër Alxaaji Mbay Thiam, bàyyiwuñu kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di ci woo suñuy soppe Alxaaji Jibril Ñang, di Serigne Jibril Ñang nekk fii si zone de captage. Di ci woo Alxaaji Moodu Xulle mu baax moom nga xamante ni si ñëpp a ko xam. Di ci woo Alxaaji Daouda Samb douanier. Di ci woo nag sama yaay bopp soxna Aydaka ak sama jigéen soxna Nafi Ngom ak ki nga xamante ni mooy Babacar Guèye dëkk fee ca Gibraltar. Di ci woo sama jigéen bopp soxna Ami Ndaw, bàyyiwuma kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di woo. Ñu ngi woo mbooleem koo xamante ni njabootu maam Cheikh Sidil Hadji Malick nga rek, ñu ngi lay woo ci bis bi. Fàttewuñu kenn, góor, jigéen, mag ak ndaw. Rendez-vous bi nag samedi lay doon le 19. Képp kuy soppe ñu ngi la fay xaar, rawatina nag waa Kaolack, soxna Selli si ak ñoom Modou Pouy, ñoo ñi nga xamante ni lépp fa la xewee incha allah ci turu 100% bi.
Mbokki jullit yi, bis baa ngi noonu, samedi lay doon 19 février 2022 bu 15h jotee, fan ci terrain basket Liberté 2 bi jàkkaarloog Dakar Sacré-Cœur. Kuy fàtte démb dogor, moo tax Alaaji Ngañ Mbaay ak waa kër Maam Moussa Ale di ca ñaanal ñu tedd ñu baax ñoo xam ni ànd na nag ñoom ci jëfante lu baax. Kenn ci jiital mooy El Hadj Amara Seck ak El Hadj Tafsir Sakho mi nga xam ni li ñuy nekk nekk xale ñoo daan ànd ak moom di ronu tant yi, El Hadj Daouda Camara ak El Hadj Abdou Aziz Diop. Kon mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bésu maam Cheikh Seydi Hadj Malick ngoog, bésu maam Moussa Ale Mbaye a ngi noonu.
كما وهبت لنا ترتيب سيرته وهب لنا اقتداء يا هادي الدهيم وصليا يا إله وجزيا أبدا وعنا محمدنا المختار في